Xibaar digg bëccëg gi door na fii ci Sangomar TV. Xibaar digg bëccëg gi door na fii ci Sangomar TV. Mbokki, asalaamaaleykum. Dañu koy doore ak mbas mi. Tey ci alxamis dak 33 ci doomu aadama ñoo amee doomu jàngoro bi, waaye itam nemmeekuñ ci benn nit bu ñàkk bakkanam. Ñu wax ci leneen nag, ab commerçant di wuyoo ci turu Ami Ndiaye nag moo doon dóor dóor yi metti kii di Khadijatou Cissé ndax ay affaire weer ak weer yi. Moom nag dafa déplacé ay yéreem nag, déplacé yére kii di Ami Ndiaye pour weer ay yosam. Si loolu nag si la ko dóoree ba ñu dem ci kanamu juge bi. Moom nag daal di nañ ko tëj 3 weeri kaso ak sursis. Ñu jàll ci leneen nag, af foofu ca l'université Cheikh Anta Diop bu Ndakaar nag, ab étudiant di wuyoo ci turu MCN nag nekk foofu ca département bu anglais. Moom nag daal di nañu ko teg loxo ba yóbbu ko ca kaso ba. Moom nag liñ koy taqal moo di wàllum viol. Moom nag nee nañ dafa dem ca ESP nag, dugg ci benn chambre benn étudiant di ko jéem a sàkku. Moom nag bi mooy ñaari yoonam ñu koy teg loxo ci ay tentative de viol. Affaire trafic passeport diplomatique nag, juróom benn yiñ ci jàppoon nag daal di nañ leen di tëj ci démb ci àllarba ji, ginnaaw biñ leen placé woon sous mandat de dépôt. Ñoom nag liñ leen toppee mooy ay association de malfaiteurs, ay trafic de passeport ak yeneen yu ni mel. Ñu wax ci leneen nag, recasement mécaniciens yi délogé seeni garage nag ndax prolongement VDN bi mu nekk ab priorité ci kii di président Macky Sall ba mu wax ko fa ca conseil des ministres. Moom nag nee na ñu gaawal liggéey bi foofu ca Diamniadio. Njiitu réew Macky Sall ba tey mujj na am contrat conception nag ci autoroute à péage Dakar Diamniadio bi nga xamante ne si kii di président Abdoulaye Wade bi fi nekkoon moo ko daal di signé woon. Moom nag effacé na kii di président Macky Sall ba signé yeneen accord yu yees pour mën a am ay revenu yu am solo ci sunu réew bii di Sénégal. Ñu dem ak tàggat yaram nag ak Ligue 1 ci cinquième journée bi nag, kii di AS Pikine nag dóor na 2 bal ci dara kii di Génération Foot. CNEPS nag dóor na 1 bal ci dara Teungueth FC. Jàmbaar nag 1-1 la am ak kii di Guédiawaye FC. AS Douanes nag Jaraaf dóor na ko 3 bal ci dara. Jàmbaar nag nul na ak kii di Mbour. Casa Sports dóor na 1 bal ci dara Linguère, waaye itam AS Gorée nag dóor na 2-0 Dakar SC. Ñu jeexale tënk xibaar yi ak bitim réew. Foofu ca Niger nag, kaaraange ga fa nekk nag metti lool ba tax na yenn ci école yi daal di nañu tëj. Bu ñu sukkandikoo ci bureau des coordinations des affaires humanitaires des Nations Unies nag, ñàkkum kaaraange ga nag jàpp na ci lu ëpp ci 580 écoles, soit 24% ci ay établissements scolaires nag ci région yi. Waaye nag lu ëpp ci 5300 xale nag ñu xañ leen ay conditions pédagogiques ndax activité bi armée yi amaloon. Mbokk yi, fii la di jeexal tënk xibaar, di leen ñaanal kenn lu jàmm te di ko sàkku ci yéen. Jërë ngeen jëf.